Dara beesu fi. Man moom, ku apitoyé wul sur mon sort, du ma apitoyé sur ton sort. Nay leer. Côté boobu rek laa meree Sadio Mané, te wax naa ko ko. Man kenn du sama yàlla, te wax naa ko ko devant tout le monde, te dégg na ko, te ay nit yi nekk ci fédération bi dégg nañ ko. Moom dégg na. Nee naa ko Yàlla may na la kàddu, Yàlla def na la ngay jëmm, Yàlla def na la ngay, nu ñu koy waxee, ngay exemple ci football. Yàlla def na la sa kàddu am njëriñ. Dimbaleel sa peuple buñ nekkee ci tolof tolof wala gàllankoor nga wax, parce que Yàlla nee na boo gisee injustice, Yàlla moo ko wax, nee na xeex ko. Boo ko mënul xeex, naqarlu ko. Boo ko mënul naqarlu, jooytu ko en secret. Donc boo gisee Sénégal ñu lu mel ni sa région di Casamance, Macky Sall embargo.